Ko yee. Jigéen ju ko yee it baaxoo de.
Dëgg la.
Mohamed leeral nu am solo.
Jigéen ju yee fitna. Jigéen ju yee fitna. Joo xam ne fu jàmm am. Ah wallaay am na ñoo xam ne am na góor ñoo xam ne.
Waa père, waa père, Yàlla xam nga Yàlla bëggul dóor.
Waaw.
Mais Yàlla dafa bëgg jigéen.
Waaw.
Lan moo tax mu ne njaalookat bu jigéen ak bu góor bu nu njaaloowee kenn ku ne nañ ko dóor 100 yat te Yàlla bëggul violation.
Maa la wax lii.
Fajlidu kullu waahidin minhuma mi'ata jald.
Mais dafay jàngale.
Waaw.
Mi ata jalda. Góor bu njaaloowee ak jigéen ci ñu musul marié laa wax de.
Waaw, jalda. Waaw.
Kenn ku ne ci ñoom ñaar dañ lay dóor 100 yat. Bu fekkee ñaar ñoo xam ne mës nañoo sëy, donte sax divorcé nañu sëyatuñu, waaye mës nañoo jaar ci sëy, bu nu njaaloowee gas ba mu xóot di dóor ba ñu faatu. Yàllaahu leer na cey njool màkk sama waaja.
Ayca ayca, jërëjëf.
Nee na metti na.
Léegi dañuy tourné waat, ñu yeggale laataa ñuy dem ci Nabien yi pour jeexal émission bi. Constat la bu ñëpp def, sénégalais yëpp def. Sénégal, violence faite aux femmes bëri na fi. Jigéen ñi ñuy jàpp di leen fitnaal, di leen dóor, bëri nañ fi. Cause yi xam nañ ko ñun ñëpp. Li nga xam ne mooy solution tamit war naa mën a am laataa ñuy jeexal.
Nga ne cause yi xam nañ ko ñun ñëpp.
Ñun ñëpp xam nañ cause yi.
Ah kon cause am na.
Cause am na, loo gis rek am na lu ko sabab, papa.
Ok, waaw, baax.
Loo gis rek am na lu ko sabab.
Waaw.
Waaw, yow toog bi nga fi toog sax am na lu ko sabab.
Waaw.
Donc il faut ñu xool solution, c'est-à-dire ñun ñëpp déjà à l'unanimité xam nañ ne dóore baaxul, violence baaxul.
Waaw.
Mais naka la ñuy def ba loolu, waxuma la mu wàññeeku, mais mu gëj fii wala ñu bàyyi ko fii ci Sénégal?
Wala mu deñ définitivement.
Waaw, na fi dañ définitivement.
Waaw. Mën naa nekk de su jikko yi soppi ko. Su jikko yi soppi ko. Nu soppi ko. Daal di indi waxuma yarub tey bi. Ndax yarub tey bi wala léegi jikko yi nga xam ne doon koo importé te moomunu ko. Xamuñu ko, xamaanuñu ko. Soo ko bëggee jëflante ak ñi nga xam ne doonoo ñam ci yarub mag ñu njëkk ñi. Nga xam ne jàng nañu école naam, ay magistrat nanu wala ay ministre nanu wala takk nanu ndombok tànk. Waaye seen origine kaw kaw nanu te moom nañuy dund ba léegi. Ñu ngi fi ampagaay du jeex fii. Jàng école bu baax a baax a baax. Takk ndombay tànk bu baax a baax a baax a baax. Waaye jàng alxuraan doon jàng ba à l'âge de 13 ans. Ñu génne leen ca daara ja dugal leen école. Kun fa fekk raw la. Ndax alxuraan ku mu jiitu sab dënn du bokk ak ki alxuraan jiituwul cib dënnam. Kooku soo bëggee jóg bëgg a waxee ak moom waxin woo xam ne bokkul ak nanu ko yaree. Am na jigéen ñuy dagg saaga ndey. Am déet amul ci réew mi.
Bu baax.
Yéen a ngi may dégg de. Am na jigéen ñuy toroxal seen jëkkër fitché. Am na ñuy xotti seen baatu mbubbu borom kër. Mooy poñe. Am na góor ñoo xam ne soo leen ko defee mënuñu ko. Sofia fii ak loolu jógu fii, lii ngay ñaan pour mu jóg fii du fi jóg. Woowal ku la neex wala nga ubbiwaat téléphone yi. Dama ne fii ak loolu jóge fi, seen yar yu bees yi, langage bu ñaaw a ñaaw, je m'en foutis, lu leen neex noonu waxee ak seen kilifa. Saa yu nu suñu jógee sol nañu seenu dàll mu mel ne barmalu maabo nuy dox ba timis. Koo ci xool tëstan wi day jeex mu dàll wi. Am na ñoo xam ne duñu tala defar seeni tànk, ñii duñu tala fuddanu. Am ñoo xam ne doonoo dox ba seeni tànk xar. Luy xew lu nekk doon leen di wëri nettali leen ko ci kër gi, luy xew ci kër gi doon leen di wëri nettali leen ko. Wuute rek moom nan takk wuute. Lu xew nu ne wuute nan ko. Loolu am na ay kër yoo xam ne ak ay kilifa yoo xam ne soo ko bëggee dund ak ñoom du jàll, du jàll. Ñu ngi wax rek, mais tey am na ñu tëdd tey seen weti soxna, ñu leen di taalal andub cuuraay mbaa ñu leen xiimal di leen jox, ñu war a xëy liggéey suba. Ñoom xam nañ ne sunu àndut ak man doonoo ragal, ndax fa nu tëdd la ak fa nu uufu ak ka nekk seen wet, mais xam nañ ne man maa nekk ci dëgg. Seenu làmmiñ ñaaw na, mën na noo tooñ, dinañ laaj lu nu xam, dinañ sagu ci lu nu bëgg, dinañu daw lu nu ñeme ña ñeme ña ñemeñ. Bala ca gën a tuuti moytu ko, mel num xëyam xajul ci ngontul 100 góor. Bala ca gën a tuuti moytu ko, mel num xëyam xajul ci ngontul 100 góor.
Lu tax su ngeen di labat du ngeen xool ki leen bëgg ngeen takk ko? Da ngeen di xool ku jigéen ju rafet ju jongoma rek ngeen dugg ci.
Mama ah
Bala xanaa bala ngaa takk nit di nga ko labat. Xool ay jikkoom, xool ndeyam, xool baayam.
waaw, di ko nit ko nit
Boo duggee ci doomi sëykat mu sëy, Soo duggut ci kërug sëykat du sëy.
Nit sax mën
Yéenay xool ñi leen bëgg, da ngeen di xool xale bu jongoma gerefaas ba daanu fii ansi wër ko, ngeen ne jongoma jaa ngi nii, mu lekk seen poos ba mu set, fekk bëggu leen, ngeen takk ko mu saaf suubam tàng dëj leen ci ngeen di walis.
Mama Aïcha.
Booy takk jaba, booy takk da ngay takk jigéen ji la bëgg, waaye bul xool jigéen ji nga bëgg nga dem takk ko. Léegi taar la ñuy takk ak diwu yeeg ñoom seen gerefaas yeeg lees yi ak jasneer yi, nga yóbbu ko seen kër nu saaf suubam tàng dëj la ci bu guddee ngay walis naan. Te question bu la posé nga répondre.
Nga duma nga duma ko ba mu tëdd.
Sa classe gi doo duma kenn.
Nga duma ko ba mu tëdd.
Yow ci plateau ngay taxaw di fippu, waaye boo wéetee waat naa ko ci jëmmi Serigne Touba da nga naan tàcc.
Waaw waaw, su ma wéetee fan.
Yaay rew, yaay raw dere nga am yu jeex yow rek.
Mama Aïcha, bul ma tuumaal.
Ah yow léegi nga ma tuumaal, gis nga ni mettee.
Non, bul ma tuumaal, bàyyi ba bul ma, non non, bul ma tuumaal, bàyyi li.
Léegi nga ma tuumaal yow, ma ne la boo duggee ci néeg bi question bu la posé nga répondre yow rek.
Non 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 ba.
10 sur 10.
Yow dama laa xam, da ngay toog taj ngay def.
Kii daf maa bëgg a dugal. Xam loo ma xamee Mama Aïssa?
Papa yaa ngi waaf.
Dama laa xam bu baax a baax.
Mama Aïssa, xamuloo ma.
Buñ génnee fii léegi, buñ génnee fii léegi nga ne eh ma waay sama kii bi nii de kaay nii jëndal ma boisson ma naan, te buñ toogee ci plateau bi nga saaf suuf bam tàng dañ ma ci may walis pour lan?
Non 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 non, xamul, déedéet. Eh non non non, Mama Aïssa, déedéet, bàyyi.
Waxtu bi warul woon jeexee fii de, Safia.
Non non non, du jeex. Ah non, du jeexul de. Fi ne ko wax ma li ma tontu ma ko après ngay day jeex.
Tontul papa.
Non non non,
Xoolal, nee na Aïcha nga xam ne loo def baax na, nee na tontul papa.
Duma tontu, nee na Aysa duma tontu. Xam na li ma ko wax bu yeggee léegi ca kër ga nopp bi la ñuy wañaar dugal teg ci siis bi mu naan waa defaral ma
du jeex de, du jeex. Waaw, du jeex, du jeex, du jeex. Dañuy dem
Kër yi ngeen du jeex.
kafe ak attaaye fii lay waxee.
ñu no ubbil téléphone yi. Ay Bakary, jox ma, indil téléphone yi. Waaw, léegi kan nga ñëw néga rek, nanu jël kenn rek, nanu jël kenn.
Moomoo jabaram daf koy xaar. Nee na ay sa jëkkëram daf koy xaar. Safia jëkkëram daf koy xaar. Yow sa jabaram lay xaar. Ba kan la ñuy jël? Bàyyi ñu wax te ñibbi nga ñuy wax ay jël.
Yow de ku sëyee ku mel ni yow, ku sëyee ku mel ni yow
Indil ma kenn. Allo. Oh
Mais papa, mais papa, mais
dina mit.
oh, waaye tam wax ci nag yow tamit.
papa. Waaw, mais yow da nga war a ñibbi.
Du ci wax léegi nga ma tàkkale.
Da nga war a ñibbi nag. Ah, sonn nañ torop, nañ dem ci ñeneen ñi. Ayca, laataa ñuy coupé.
Non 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 non,
Ayca, on y va, on vous écoute Mohamed.
ay Mama Aïssa, bul ma indil aw ay.
Ci yow soog a dem ci Aseyda. Oui, on va clôturer, on va terminer.
Boo demee sa kër tey di nga sant ca kaw.
Mais ñu mën jox nañ la kàddu gi, vas-y. Vas-y, y a pas de souci.
Bon, Sophia, li may wax rek mooy bon,
Astafurlah.
yaa ko waxal sa bopp, xëy na cause yi d'accord nga ci au moins ak ñun que ne am na lu ko sabab. Donc la ma tàmbali woon rek laay tëjee, que soxna itam droit la ci ñoom ñu xam ko, te it mu doon fulla ak fayda mooy bu ñuy duggati ci sëy nanu tànn borom kër. Waaw, tànn borom kër bu ñu leen du bu leen dul dóor, bu leen dul saaga, bu leen dul.
Bu ngeen di takkati it ngeen tànn jigéen ji leen bëgg.
Ñun moom am nañ fulla googu, ndax fii ku fiy takk soxna da ngay naan bëgg naa soxna su baax ku nga xam te ne nii xëy na soxna si mi ngi toog ci wetu yaayam. Yaa ngi koy dégg chaque jour.
Baax.
Jigéen ñi aussi ngir ngalla nañuy tànnee noonu.
Waaw
Tànn nag dara gënu cee neex lu dul jikko.
waaw, jikko.
Mbëggeel mbëggeel.
Jikko, non, mbëggeel am na solo, mais jikko dafa am solo.
Jikko ak xol.
Nit ki loo koy tànnee ak ci lu mu mënti doon, tànnee ko ngir jikkoom.
Waaw,
Moo lay permettre ngeen am longévité xëy na ci li ngeen di séex. Te loolu c'est hyper important.
longévité
Beneen bi mooy maa ngi leen di invité ñu gën a góorgóorlu. Ay jàmbaar la ñu soxna yi, mais invité leen ñu gën a góorgóorlu également. Éviter lu nu mën. Ñu ngi moytu nag, mais nañu éviter lu nu mën li susciter cette violence ci xëy na góor ñi nga xam ne amuñu maîtrise ci buñ leen tooñee. Parce que fii mooy li ma waxoon sànq rek, nit yamul, tempérament yi bokkul, yarin wi bokkul. Am na ñoo xam te ni ñu leen yaree duñu gëdd, duñu dóor, duñu saaga, duñu def dara, lépp dañ koy muñ.
Wallaay.
Waaye am na ñoo xam te ni nag meluñu noonu. Buñ leen tooñee ñu saaga, buñ leen tooñee ñu dóor, buñ leen tooñee ñu def naka su dul noonu. Kon ñooñ ñi nga xamante ne nii ñoo mel noonu, jigéen ñi leen di sëyal nañu xam ñi ñuy sëyal ñuñu, te ñuy moytu bu baax a baax ala kulli haal jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak ñoom. Donc débat bi am na solo te voilà, di leen jaajëfal.
D'accord. Aïcha. D'accord, et c'est bon. Aïcha, ñu tàggoo rek nu mu gën a gaawee ñu dem parce que dañu war a gestu si Nabien yi te temps bi dafa jeex tàkk fi mu ne.
Safia, deux mots rek laay rapidement. Nañu protéger femmes yi te na société bi am vue boo xam ne ak bu gën a xóot ci jigéen ñi quoi. Parce que am na loo xam ne am na yenn dëkk dañuy ne ñoom du ñu ay jullit, mais am na loo xam ne jox nañ ko fa jigéen. Donc na société bi gën a gestu naka la ñuy waxee ak yenn wax yi. Je te donne un exemple rapidement. Da ngay gis góor boo xam ne day takk jabar tey, ñu sëy un mois ñu dàq ko liggéeyam. Verbal boobu ñuy wax ku jigéen ki, ay waay kii de amul wërsëg, ñëw na takk jabar rek ñu dàq ko liggéey. Te dafa genre yooyu daf fi bari au Sénégal. Donc ni ñuy waxee nañ ko xoolaat si par rapport ak jigéen ñi te jiital Yàlla des fois, xam ne Yàlla mooy dogal kiñ la booleel buñ la dàqee, xamal ne Yàlla rek moo ne woon sa place foofu jeex na fa. Te li waa jooju wax, ñun si on est musulman, Nañu roy si yonent bi. Bu fekkee ñëpp roy nañ si moom, je crois de violence yi dina wàññeeku.
D'accord.
Loolu laa amoon
Merci beaucoup, Ben. Maman Aïcha.
Waaw Sophia, man ci li may dellu si waat rek. Mais mooy li Sophie Gueye doon wax sànq rek.
Gàttee ma jël.